Asalaamaaleykum mbokk yi, amaat nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo tey ji ci àjjuma gi. Li ci gën a fës nag mooy seddaay bi mi ngi féet ba tey guddi gi jëm fajar. Seddaay bi daanaka ubal na ci réew mi yépp, surtout ci côté Ndakaaru jëm Ndar, côté Mbuur tamit. Tàngaay bi nag mi ngi fi, mais digg réew mi mooy gën a tàng bëccëg bi, tàngaay yoo xam ne daanaka dina dem ba 40 degré ak lu demal, mais du dépassé 40 degré ci lu bare bare bari. Ñu xool niir nag nu mu tëddee ci Afrique sowu jant. Niir yi boo ko xoolee ak fan yi wàññeeku na bu baax, parce que asamaan si xaw naa leer bu baax a baax. Mais ngelaw li nga xam day upp nag mi ngi fi ba tey. Ngelaw loolu day indi mbooyo boo xam ci réew mi lay nekk. Pareen saa ay niir ñëw, mais niir yoo xam du sëkk lool, du làq jant bi. Seddaay bi nag mi ngi fi, mais seddaay bi lu ci bëri ci géej gi lay jóge wàllu jëm diggante Ndakaaru, Ndar ba côté Casamance. Li gën a fës nag tey ji àjjuma jëm ci samedi bi, tey ji ci guddi gi, seddaay guddi gi fa muy gën a tuutee mooy Mbuur, mu am 17 degré, 19 degré ñu am ko Ziguinchor, 18 degré ñu am ko ci Casamance bi. Mais boo leen xoolee Ndakaaru mooy gën a tàng, ndax na am 24 degré. Bu ñu demee ba ci côté Ndar na am 17 degré, naka noonu Podor. Bu ñu demee ba ci digg réew mi nag na xam ak guddi gi na xaw a tàng tuuti, mais mooy gën a sedd Ndakaaru, parce que Ndakaaru na am 20 degré, mais Diourbel na am 11 degré. Bu ñu demee ba ci penku bi, diggante Matam 10 degré, Bakel am 20 degré. Bu ñu demee ba Tambacounda 20 degré, 20 degré mu am ko fële ci Kédougou, ak weer boo xam pareen saay mu feeñ, pareen saay tamit niir it làq ko. Bu ñu dem ba ci samedi nag, ñu xool tàngaayu bëccëg bi nu muy tëddee. Tàngaay bi kat fu muy gën a tuutee comme fan yi yëpp mooy Ndakaar, mu am 20 degré 8. Maanaam Ndakaar guddi gi ak bëccëg bi daanaka du wutale bu baax, parce que 4 degré rek lay yokk maanaam ci bëccëg bi. 30 degré nag ñu am ko Mbuur, maanaam boo gën a dugg tuuti ci réew mi muy gën a tàng. 30 degré ñu am ko fële ca Thiès. Bu ñu demee ba diggante Thiès, Louga ba côté Ndar, foofu 33 degré la ñu am Ndar. Bu ñu demee ba ci bët Saalum bi, 37 degré ñu am ko fële ca Sédhiou ak Ziguinchor. 38 degré ñu am ko Kolda, foofu mooy xaw a tàng tuuti. Mais tàngaay bi fu mu jëlee raw gàddu gu mooy kat capital Ndukumaan, Kaffrine, mu am 30 degré, 38 degré ñu am ko Kédougou ak Tambacounda. Bakel ñu am 36 degré, Matam am 37 degré. Boo demee ba Kédougou mu am 38 degré, parce que asamaan soo xam ne dina leer bu baax, jant bi dina feeñ bu baax, ak tàngaay woo xam ne dina yem par yenn saay. Mais tàngaay bi fu muy gës a mën a fese mooy fële ca Kaffrine. Par yenn saay nu ñu am ay niir, par yenn saay ñu am jant boo xam ne day fës ci côté bët gànnaaru réew mi. Donc bu ñu ko tënkee mbokk yi, tàngaay mi ngi fi ba tey, mais tàngaay bi wàññeeku na bu baax boo leen xoolee ak ay bis bi ñu jógee, parce que seddaay bi mi ngi fi, mais seddaay bi fu muy gën a fese mooy Mbuur, mu am 27 degré ak asamaan soo xam pareen saay mu leer, pareen saay sax mu fenk bu baax ak naaj boo xam dina fës. Mais capital Ndukumaan ba mooy gën a tàng, parce que na am 30 degré. Mbokk yi, loolu la ñu amoon leen jox dig ba suba ak jàmm, wasalaam.